Bu sañoon tey jii, bu sañoon yéene mébétam, bu sañoon tey ndamal tey lii Mimi Touré mi génn démb ubbi gatam gu rëy googu, nga xam ni bureau ba mu voté Kaolack, dem leen seetaanaat discours bi bi muy lim fi nu gañe ñoom, bi mu tuddee Kaolack sax mu ngi muuñ. May wax askanu Sénégal, ndam lii musuñu koo am ci élection législative ci histoire Afrique, histoire Sénégal, mësta am. Billaahi wal kitaabi, mësta am. Mësuñoo am ndam lu toll nii, mësuñoo am ndam lu mel nii ci histoire politique gu Sénégal. Ñuy wax ni nag nangu li Yàlla dogal dafa am solo. Yàlla dafa def élection locale yi ñu ñaf leen ngeen di dute, ñu indi beneen slogan, ñafal ñafal, maanaam ñafal ñaari yoon mu leer. Dem leen ngeen xoolaat localité yi nga xam ni Yewwi Askan Wi gañewu ko woon ci élection locale yi, dem leen ngeen xoolaat ko. Département yi gañe wutoon ci élection locale yi, dem leen ngeen xoolaat ko. Dem leen ngeen xoolaat communauté rurale yi ak monde rural yépp ci Sénégal, dem leen ngeen xoolaat ko. Li xew démb bégal nañu ba li xew Fuuta sax waxuñu leen ko. Fuuta ay xale yu am 4 ans ñu gis leen ci bureau de vote yi ñu yor ay bulletin. Loolu maanaam sunu ndamul démb li sax dañoo bégal ba yooyu sax ñëwuñu ci. Mais géwél nag bu reppee ci xare lu mu jiin xeeb ko. Maa ngi gis maître El Hadj Diouf taxaw di ñu saaga ay ndey. Géwél bu reppee ci xare lu mu jiin da koy xeeb. Yéen doo ngay wax, yéen doo ngay wax, yéen kasey wax, yéen kasey wax. Ñuy wax Racine Talla, dégg nañ la, dégg nañ la bu baax a baax, dégg nañ la, dégg nañ la bu baax a baax a baax a baax. Ñuy wax sénégalais yi nag ñu taxaw pare lépp lu nu mënoon a taxaw, gën koo xool, gën koo siggi, gën koo ànd ak Pastef, gën koo mën a taxaw pour mobiliser ko. Tey lañ ko war a gën a mën a yokk tey jii, tey tey tey. Sunu ndam lii kenn du ci xëpp suuf. Ndam li du ndamul Ousmane Sonko, du ndamul Déthié Fall, du ndamul Khalifa Sall, du ndamul Habib Sy, du ndamul Ablaye Wade, du ndamul kenn. Ndamul askanu Sénégal gën yàgg jël seen ressources naturelles, yàgg jël seen alalu réew, xañ leen ay hôpital, xañ leen ay université, xañ leen njàng mu baax, xañ leen engrais bi ci réew mi, xañ leen am jiwu géej gi. Gis ngeen sama mbokku lébu yi, lébu kenn mësu koo xamee ñàkk fayda. Barke Alxuraanul Karim, diiñ baayam sax bu jàddee mu wax ko dëgg. Askanu lébu kenn mësu koo gën a ëpp fulla ak fayda, kenn mësta gën a diiñ lébu. Kañ la lébu yi tàmbalee ñàkk fayda? Bin jëlee ay saay-saay yu mel ne ay alindooy yi, jox leen ay ndombal tànk, ñu dugal ci seen biir loo xam ne askanu lébu xamu ko woon, tàmbali di leen ger. Nga gis ay kilifa yu lébu yoo xam ne bu jafe-jafe masaa am ci réew mi, ngay xam ne seeni maam donn dañ leen a bàyyil ndono. Léeg-léeg géej gi sax bu yëngoo am yenn jafe-jafe yi, ñu ni woo leen lébu yi. Mais loolu lépp dina dellusiwaat ci réew mi, parce que watawaasaw bil xaqi watawaasaw bil sabri. Dëgg moo njëkk, dëgg moo mujj, Yàlla moo ko wax. Kon na ngeen xam ne Sénégal, incha Allahu rabbi, lenn mënu koo teree baax, parce que Yàllaa ko sàkk namm mu baax. Moo tax mu def fa ay kilifa yu am solo. Kilifa yooyu nag léeg-léeg ñuy wax, nga dégg ay nit sax yu ñëw yaakaar ni ñun dañoo ñàkk a wormaal ñooñu. Déedéet, ñin fi bàyyi ñooy def jëf joo xañ ni boo dressé woon xaj sax teg ko sa buntu kër duñ ko def. Da ngeen a yaakaar ne nit ñi ñun matuñu, wala xamuñu lu ñuy wax, wala ñun pas-pas bi ñuy woote ci murit ak tiijaan, xaadir ak laayeen, jëmale ko ci Yàlla sunu borom, ndax da dul benn ci ñun. Ñun du nangu kenn di ñu dugal ci ay fii laak fee, déedéet. Waaw, wastasimoo bi hamdillahi jamihan wala tafarraxoo. Loolu ñu Yàlla digal nag, buñ demee ba gis ni ñun lii ñu nekk dëgg la, Yàlla moo ñu digal yéen jullit yi bu leen tàqali ko lu dul boole jullit yi ñu nekk benn, duñ ci nekk. Mais daraa ci génnul nag lii ñuy wax tey jii ci réew mi. Bu ma déggee ñu naan kilifa ak diine wërta wax ci politique, loolooy waxu caaxaan dëgg. Kon mooy politique, kilifa diine wërta wax ci fen, wërta wax ci sàcc, wërta wax ci ger. Ñëw leen waxante dëgg, ñëw leen ñu waxante dëgg. Bu ngeen waxul ci politique, kan moo ciy wax? Kon waru leen a wax ci dëgg. Lan mooy politique?
Ngeen war a taxaw yee nit ñi. Ay xale yu ndaw li ngeen jàng leen jàng. Yàlla nag moo tourné affaire yi. Yàlla barke Alxuraanul Karim moo tourné affaire yi. Ku yaakaar ne mën nga ci ñun dara, billahi wal kitaabi, fëgg nga sa loxo ci ëkk. Lun mënul ci yéen mënu leen ko ci ñun. Barke Alxuraanul Karim, lun mënul ci yéen mënu leen ko ci ñun. Lun mënul ci yéen mënu leen ko ci ñun. Ànd leen ñu nekk benn. Li fi Seydina Limaamu bàyyi muy dëgg, ngeen fexe sàmm ko, kenn du ko nappaaje. Li fi Seydi Hadji Malick bàyyi muy dëgg, ngeen sàmm ko, kenn du ko nappaaje. Li fi Serigne Touba bàyyi muy dëgg, ngeen sàmm ko, taxaw ticc, kenn du ko nappaaje. Mais taxaw yéen ci seen biir yi ko waroon a gàdde, taxaw di ko nappaaje. Ma dégg ay Mbàkke Mbàkke yu taxaw naan ah bun Touba bu ko Macky Sall ñàkkee war nañ si. Yéen a mën a duul. War Serigne Touba kay mooy jël Touba gépp sànnil ko ay xob Macky Sall, ñu ne ba Touba Benno Bokk Yaakaar ko gañe. Loolooy war Serigne Touba, parce que Serigne Touba dëgg la doon xeex. Lépp lu mu daloon ba dëkk bee di Touba, nga xam ne tey fa jumaa ja taxaw tey jii faneen ak faneen, nga xam ne ni mu rëddee jumaay Njaareem tey waroon a taxaw rëdd ko jumaay Touba, lan moo ko teg? Xaj yu dee yi ngeen taxaw fii yaakaar ni ñun li ñuy wax xamuñu ko. Cohabitation par la force, par la force. Yàlla def na ko, ëpp leen ñu doole, moomu leen réew mi. Gis ngeen sunu campagne bii fi ñu jaar, li ñu topp ci ndaw ñooñu nekkuñu ci diaspora bi de, ñu ngi ci dëkk bi ak yéen. Sunu ndam lii nag jéem leen cee def lenn lu dul Yàlla na leen jig, Yàlla na fi Sénégal jaar soppeeku ba faw, Yàlla na fi Afrique jaar am naataange ba faw. Gis nga, lu dul loolu sàkku wuñ ko ci yéen. Laneen lu ngeen fi wax dinañ jàmmaarloo ak yéen. Laneen lu ngeen fi wax dinañ jàmmaarloo ak yéen. Na leer ci seen bopp. Tey nag duñ leen saaga ndey, duñ taxaw ci seen sari ndey, duñ ci cëppi cëppi, duñ ci def lenn. Ndegam bi ngeen di amee pouvoir di mën a voter ay loi, di mën a signer ay décret, lu ne ngeen def ko, lañ leen faalewul. Sàkkantuma ak ñun nag biñ demee ba xam ne lépp a ngi ci sunu loxo, ñun peuple Sénégal. Ndam lii nekkul ci loxol Ousmane Sonko, nekkul ci loxol Barthélémy Dias, nekkul ci loxol Aïda Mbodj, nekkul ci loxol Déthié Fall. Sunu ndam la ñun askanu Sénégal, ñun sunu ndama. Waaw, ndam loolu nag Yàlla def na mën nañ cee sargal ay nit, ndokkeel leen ci, ñaanal leen ànd bi ak ànd bi ànd ak askanu Sénégal pour defar Sénégal, Yàlla dëgëral ko ba faw. Muy ki ci mel ni président Ousmane Sonko mi nga xam ni moo tax ndam lu rëy lii Afrique am ko. Ndam li du ndamal Sénégal kese de, ndamal Afrique la. Lii mësta am ci histoire politique élection législative. Wax leen ci yéen journalistes yi, yéen chroniqueurs yi, du ngeen ci wax, wax leen ci lii. Ndam li dafa dépassé, dafa dépassé, dafa dépassé Sénégal. Wax leen ci, ndam li dafa dépassé Sénégal. Cohabitation par la force, cohabitation par la force. Malika gi nga xam ne sax élection locale yi gis ngeen la fa Talla Gadiaga def. Dem leen démb élection législative yi, dem leen Louga élection locale yi, dem leen Ndar élection locale yi, demaat leen fa. Bu leen ñu fontoo, bu leen ñu fontoo. Dégg ngeen Aly Ngouille Ndiaye, Aly Ngouille Ndiaye xanaa dégluwu leen ko démb. Lii dalul xel, dalul xel, dëgg la. Nii la ko Yàlla dogalee. Cohabitation par la force. Nguy Aly Ngouille Ndiaye sax xam na ni ñun ñoo gagné, mais nag comme dafa nekk ci seen biir, nekkoon fa ministre, xam nga yàgg indi ay résultats yoo xam ne tey Aly Ngouille Ndiaye xam na résultat, Aly Ngouille Ndiaye xam na résultat. Moo tax démb gis ngeen ko, gis ngeen kanam gi sax ni mu triste. Looloy dëgg, nangu leen li Yàlla dogal. Démb nag ak tey maa ngi dégg Mamadou Mohamed Ndiaye, gëj naa koo déglu, mais am na fu jamono di toll da ngeen ñéem ñépp ngay déglu, ñépp ñi nga daawul déglu ñépp ngay déglu teg. Élection yi lëjul. Mamadou Mohamed Ndiaye da ngay duul boo ne élection yi lëj na, duul nga. Wool leen ma Mamadou Mohamed Ndiaye mu ñëw fii. Démb ci rajo bi nga toog ngeen def ko en direct Facebook ak YouTube, askanu Sénégal di ko seetaan. Seeni journalistes yi yépp a ngi ci Sénégal fépp di leen jox ay résultats. Ñu naan la jëlal Louga wulli, Ndar wulli, di la limal Mamadou Mohamed Ndiaye. Yéen journalistes yi yooyu, yéen bu mbir mi lëjee yéen a ko war a lijjanti. Yéen ñi ngeen xam ni parti politique yi amee ay représentants, yéen ngeen amee ay représentants fépp, ñu leen di jox ay résultats.